Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàttali ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien. Chaque semaine mu ñëw fii, comme ni ngeen ko xamee, am ay feebar yoo xam ne yu am solo dañu koy développé fii pour nit ñi gën koo xam, parce que loo xamul doo ko mën a moytu. Waaw, pour ñu gën a xam feebar yi, pour gën a mën a jël suñuy matuwaay. Dina ñëw tam ci ay fruits de la semaine, plante de la semaine wala légume de la semaine, waxtaan nañu ci. Tey nag ci li ñuy ñëw nag moom duggul ci plante, duggul ci légume, mais ñam la, ñam bu ñuy consommer la, muy nen. Professeur, njariñu nen lañ bëgg xam, maanaam ci wér-gi-yaram, ginnaaw ba ñu la nuyoo di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ Pape Mor Lo, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp, di topp chaîne bi. Comme ni nga ko waxee rek, nen moom dafa bëri njariñ. Bëri na njariñ, neex na. Waaw, parfois nag, parfois damay tooñ yenn gars yi, man leen nit moom mënta lekk lu dàq nen.
Dëgg la.
Maanaam ci waxin daal. Kon nag pour wan la ne addina, même ki yor milliard wala ki jàpp ni borom xaalis la wala nangam ak nangam, lu mu am ci lu muy lekk rek, yow ma am nga ko presque. Donc pour dëgg maanaam dama bëgg a jàngale ni lu neex weesuwul nen, exemple maanaam ci waxin daal.
Bien sûr.
Waaw, te kon soxlawul ngay lekk milliardaire pour am ko.
Te ñëpp a ci yem.
Ñëpp a ci yem. Donc comprendre nga.
Waaw.
Donc noonu lay demee quoi. C'est-à-dire que bul ñëwee borom milliardaire bi ndax dina lekk-lekk bu neex. Yow boo amul milliard ba mën a lekk-lekk bu neex it, dama jënd say nen lekk ko. Foofu laa bëgg a waxee quoi. Donc bu ko defee nag, boo doyloo rek, Yàlla dina la may loo xamante ne di nga dund dund ko neex. Te doo sonal kenn.
Ba pare dund ànd ak wér-gu-yaram.
Ànd ak wér-gu-yaram.
Borom xaalis lay neex ci ñoom mooy seen musiba.
Waaw kay, ma nga.
Yàpp yu duuf yi ak sucré yi.
Waaw kay.
Yi ñuy jënd ci pâtisserie yi. Di wane ni am nga xaalis, pâtisserie yi ngay ndékkee.
Waaw.
Ay michu yi, yàpp yu duuf yi ngay lekk. Te mooy sa musiba.
Mooy sa musiba. Bu njëkk, Pape, jabet, mag ñi daaw ñu ko tuddee jabet, dañ daan wax feebaru borom barke.
Waaw, effectivement.
Feebaru borom barke.
Effectivement.
Maanaam patron yi nga xam ne ñoo daan noos, ñoom la daan dal. Mooy li nga wax.
Lu yàgg nag, li nga wax nii lañ daan wax, man ba nekk xale laan daan dégg. Jabet feebar borom xaalis.
Borom barke, waaw, mi ngi noonu, waaw, parce que ñoom lekk yi ñuy lekk ñoo tax.
Moo ko daan waral.
Moo ko daan waral, waaw kay. Xam nga baadoola pour mu feebar baab yombul de. Parce que yaa ngi ci tool yi, yaa ngi ci àll bi, yaa ngi ñax, yaa ngi dox.
Waaw, da ngay sonn.
Ngay sonn.
Di ñaq.
Di ñax, di dox.
Doo lekk.
Amoo oto, amoo dara.
Waaw, sucré bu ëpp. Doo lekk lu duufu, lu niin. Pour nga am wér dina yomb.
Dina yomb. Léegi lekk li ngay lekk nag mooy lekk yu baax yi. Léegi bu ko defee nag, ki nga xamante ni moom ci lekk yaay lay topp ak xam nga yor otoom di dugg climatisé, du wér, du ànd ak wér. Donc bu ko defee noonu la daan demee. Donc bu ko defee nen, Pape, day nekk loo xamante ni moom dafa riche ci vitamines yu bëri, am na ko. Parce que dama ne am ñu bëri, ñun defe naa primaire boo ko daan jàng naan la est un aliment complet. Presque comme le lait. Le lait est un aliment complet, mais l'œuf aussi est un aliment complet.
Waaw, dëgg la.
C'est-à-dire
waaw nga dëgg.
Dafa naa su ma juumul noonu la nga daan jàngee.
Professeur, yaa ngi fàttali école de.
Leçon. Waaw, bu ko defee nag yooyu lay nekk, parce que day bëri ay vitamines ak ay ferñeent yi, comme moom am na magnésium, am na phosphore, am na potassium, am na vitamine B, A, C, E, D, yooyu yëpp am na ko. Am na protéine, am na zinc. Donc yooyu yëpp da koy faral di am. Moo tax en général dañ naan bëgg sax xale di ko lekk pour mën di récompenser yu bëri yoo xam ne ferñeent yoo xam ne daf ko daan manqué. Moom it day fabriquer li ñuy wax des hormones. Hormones yoo xamante ni day lutter contre les maladies, surtout les maladies cardiovasculaires. C'est-à-dire que booy lekk nan, parfois dina am loo ay hormones yoo xam ne da koy jox sa yaram. Sa yaram di ko fabriquer, di ko defar, di ko liggéey daal. Te liggéey boobu ko sa yaram di liggéey, day dem ba nga xamante ni yenn feebar yi dootu la mën a attaquer, du mën a dugg ci yow. Donc loolu la ñuy wax les œufs fabriquent des hormones yi nga xamante ni c'est pour lutter contre les maladies, mais surtout les maladies cardiovasculaires. Donc mu ngi demee noonu.
Feebar yi nga xam dafa jëm ci feebaru xol.
Xol ak yu demee noonu. Donc tamit ñu wax ni nen tamit baax na ci la vue, mooy ci wàllu gis-gis, bët. Baax na ci di consommer nen, baax na ci. Di consommer nen baax na ci. Baax na ci tamit ci wàllu karaw. Maanaam tey boo amoon nen di ko diw ci
deru bopp.
Deru bopp bi, dina faral di maye karaw. Dina faral di maye karaw, donc baax na ci. Dina tax aussi xale bi koy lekk di mën a mémoriser, maanaam di jàpp. Maanaam am na ñoo xam ne duñ mën a jàpp, mënuñoo jàpp Ñuy gaaw fàtte.
dañuy gaaw fàtte.
Donc su fekkente ni xale bi jàng la, buy jël buy lekk nen, parfois pap mën nay dem ba day mémoriser.
Bu fekkee li ñuy wax cancer de sein, booy lekk nen tamit, Yàlla mën na la ci musal. Moom cancer de sein boobu. Jaune d'œuf bi tamit, mooy li nekk ci biir te nga xamante dafa jaune. Xam nga pënd bi, waa kay, mi ngi noonu. Moom it am nañu ni boo koy def sa karaw tamit da koy jox couleur bu rafet daal, maanaam da koy rafetal. Day rafetal kii bi.
Foofu ci diw ci karaw gi.
Ci karaw gi, waa kay. Da koy rafetal quoi, da koy jox couleur éclatante. Léegi nag Pape, am na benn recette boo xam sama papa jàngaloon na ma ko. Mooy que ni boo jëlee nen, bati ko. Jël lem, def ko ci. Bati ko, jaxase ko, naan. Dina baax ci ki amee asthme. Maanaam Ak lem.
nen ak lem.
Mooy da nga leen di bati nag, jaxase ko mu nekk benn rek, nga def ko nii rek naan. Dina neexal, dina Asthme, waaw.
Day faj asthme. Mais xam naa loolu tamit damay moom xam nga yu mel ni des fois damay bëgg mu précis pour kii déglu. Bañ a am confusion.
Bañ a am confusion.
Nen boobu xam naa comme wala asthme la ak lem, te lem xam nga lu naturel la. Xam naa tamit nen bu naturel moo tax sama papa di wax.
Waaw, non, nen bu naturel la ñuy wax fi mu ne nii, Pape. Ñun nen yi moom tax.
Voilà, xam nga ñun ñu naan nen nen rek. Waa nen daa am ñaari façon nen.
Waaw kay.
Nen bu ginaar naturel, nen boo xam ne boo ko bàyyee, bu ñu ko boofee mu nekk cuuj.
Cuuj, waaw.
Ak nen bi ñuy jaay ci supermarché yeeg ci restaurant yi. Nga xam ne boo ko boofoon du nekk cuuj.
Du nekk cuuj, waaw. Non, yooyu Waaw kay, fekk yooyu moom waxuñu ko presque.
Fécondé wul, waaw. Kay.
Donc nen pur bi ñu ko wax mooy yi ngay wax nii. Moom loolu la ñuy wax nen en général. Surtout nag bu ginaaru olof bi. L'œuf de poule li ñuy wax. L'œuf de pays xaw ma.
Waaw, poulet du pays.
Poulet du pays. Donc ñooy seen nen. Moo gën a Moo tax ñuy wax.
Moo tax ngay wax.
Donc surtout yooyu. Waaw, parce que moom mag ñi ci yooyu lañ daan liggéeyee lu ci ëpp quoi. Mais xam nga nen yi nga xamante ni ay kii nga leen di jox.
Ay médicament rek.
Médicament bañu kii donc.
Médicament yi ñu jox ginaaru pondeuse yi. Genn wàll gépp ci nen yi lay dem.
Leen lay dem.
Waaw, nit ñi ñoo lekk.
Donc loolu la moom sama papa joxoon. Mais tamit bi may def sumay recherche tamit, dem naa ba gis ni tamit même nen bi ak lem bi, boo ci yokkee citron tamit baax na.
Boo ko defaree nga yokkaat tamit citron.
Citron, waaw, baax na ci lingom quoi. Nga yokk ko ci, baax na ci am asthme.
Nen bi foofu boo koy defar, nen bi da boo tax ngay toj rek sotti.
Ngay toj rek sotti.
Waaw, lépp duggaale.
Lépp duggaale.
Nga def ci sa lem.
Nga def ci lem.
Def ci citron.
Def ci citron.
Daa koy bati.
Daal koy bati nag ba mu naan jaxasoo. Nga naan. Am na tamit bi ma nekkee xale lu ma daan gis, xaw ma science démontré na ko wala déet, mais dama daan gis jaay jàngkat yi daan naan nen bu ñorul, naan day neexal baat.
Waaw, loolu ba léegi waykat yi tam dañ Waykat yi.
Waaw, waykat yi. Waaw, mais nag wóoruma nag ba xam.
Dañ naan day tax booy wax baat du dee.
Du dee ak yu demee noonu. Waaw, loolu tamit daan naa gis ñu koy def. Donc loolu tamit xam naa ne ñu fàttali la rek quoi.
Am na fu mu jógee nag, conscience populaire la, mais am na fu mu jógee.
Mu fi jógee, waaw.
Waaw, du par hasard.
Donc nen boobu tamit, Pape, day renforcer, bu dee xale yi, day renforcer yax yi ak yaram bi ak kii bëñ yi. Parce que am na lu ñuy wax calcium.
Waaw.
Mais Pape, foofu calcium bi nekk ci nen bi nekk ci xott bi moo ko ëpp doole.
Xottu nen bi.
Xottu nen. Parce que sax mën nga ni xottu nen moo ëpp doole nen bi. Xott bi ñuy sànni. Moom dafa riche en calcium. Dafa riche en calcium. Te dafa bëri lu muy faj. Donc ñi nga xamante ni dañuy am problème tey, boo jëloon xott boobu exemple, dëbb ko, def ko poudre, lay ko ba mu fin, di ko jël par gennaalu kuddu bu kuddu bi ñuy añee ba mu digg rek. Yaa xaw ci loo ko mën a def. Day renforcer yax yi, les os.
Day dëgëral yaxul Xottu nen.
Day dëgëral yax doomu aadama. Xottu nen bi.
Jël ko wal ko ba mu nekk sunguf.
Sunguf.
Di ko jël di ko
Di ko jël, waaw. Moom bëri na li muy faj, maanaam calcium la, te calcium boo mënti am nag, foo dem di jëndi calcium, calcium boobu moo ko ëpp calcium, parce que dafa bëri calcium.
Parce que calcium kese la.
Kese, calcium kese la, calcium kese la woon, waaw. Donc te xam nga problème yax yi koy am ñu bëri, problème calcium la ñuy amee. Donc boo ko amee mën na la dimbali, même ñi amee rhumatisme. Ñi amee rhumatisme nga xam ne ñoom problème yax yooyu ba mu sonal leen, suñu amoon xottu nen boobu def ko poudre, am ci benn quantité bi, di ko jël demi cuillère suba ak ngoon, wut sa yaa xam loo ko mën a jaxaseel di ko naan. Day dem ba
Yax yi day
yax yi mën na dañ ak rhumatisme.
Waaw, d'accord.
Pape, lii bi ma
Waaye dem di problème yax day rhumatisme. Rhumatisme dafa ci problème articulation yi la.
Articulation yi, waaw, mi ngi noonu. Donc lépp loo xamante ni calcium la nga soxla ko, waaw, xotti nen dara dara mun na ko ci. Donc baax na ci, donc nit ñi mën nañ leen koy recommander bu baax.
Te ñun dañuy sànni rek.
Waaw, dañuy sànni rek.
Donc te noonu mu baaxee ci xale, nen bi noonu la baaxee ci mag aussi. Donc xale mën na koy jël, mag mën na koy jël. Pour ñi nga xamante ni dañoo ëmb, nekk en état, buñ tolloo diggante mën nañu jël nen di ko lekk. Baax na ci ñoom, mais baax na ci bébé bi nga xamante ni moom la ëmb. Moom it baax na ci, nen bi baax na ci. Donc léegi bu fekkente ni Pape kii jaune d'œuf bi jël nga ko, nga moom jaune bi kese, moom it day réduire li ñu waxoon les troubles cardiovasculaires, maanaam maladie yi ma la doon wax sànq ci commencement bi. Di la wax ne nen baax na ci nga xamante ni parce que day def ay hormones yoo xamante ni c'est des hormones yoo xamante ni day lutter contre les maladies cardiovasculaires. Su fekkee tamit tey mën nga jël tamit jaune d'œuf bi rek tamit, soo ko bu fekkee mën nga ko am tamit, moom dina jouer moom rôle boobu. Donc loolu, donc yooyu yëpp nen da ci baax. Li may ci tëjee rek mooy parfois nag man am na loo xam ni bon, xaw ma xel nangu na ko. Xaw ma xel nanguwu ko. Waaye man nanguwuma ko.
Loolu la.
Waaw. Xaw ma nag. Man laa loolu nag du science. Xaw ma dégg li moo xam déet.
Loo xam ni maanaam xel nangu na ko.
Xaw ma xel nangu na ko. Xaw ma xel nanguwu ko. Xaw ma science nangu na ko, xaw ma science nangu ko, mais man nanguwuma ko.
Loolu lan la?
Te damay gis ñu ko bëri di ko def. Exemple, nga gis nga dem ci soit ku ndékkikaay, bëri bu ndékkikaay. Nga gis ku jënd mburu, def mayonnaise, def nenu baxal. Ba pare daal ci def omelette.
Jël ñaar yëpp jaxase ko.
Yëpp jaxase.
Waaw, gars yi dañ koy def.
Surtout mbër yi ak jëlaat leneen ak yeneen def ci.
Ñi bëgg a ndékkee lu diis dañ koy def.
Diis, waaw.
Si, c'est vrai.
Léegi nag man foofu li ma ne nanguwuma ko, mën naa jël mayonnaise ak leneen. Wala mayonnaise ak nen, d'accord. Mais du ma ci dolli omelette bi peut-être. Da nga jël mayonnaise, nga jël sa nen peut-être dool defaat ci, doy na.
Wala mayonnaise ak omelette kese.
Wala waaw. Mais nga bëgg a jël ñett yëpp Ah, man du ma leen jaxase.
Ñett yi moom war kenn war leen jaxase.
Moo tax man la du man nag, xaw ma nag, parce que boo xoolee ñett yëpp nen la.
Waaw, mayonnaise original nen lañ koy def.
Ah.
Moom mayonnaise original.
Waaw kay, bu dee original nen la, waaw.
C'est vrai.
Bu dee moom Waaw.
Nen buñ baxal nen la. Omelette nen buñ saaf la.
Waaw, léegi yow yéen nga transformé waat, indiwaat ko. Te léegi soo jëlee omelette bi, bu fekkee original la ñuy wax de, ñu ko defaree diwlin. Comprendre?
Waaw, mooy tax mu bari.
Moo tax mu bari. Léegi omelette bi nga jëlaat ko, ñu ko defaree waatee diwlin, nga yokkaat ko ci.
Dëgg la.
Donc cholestérol bi pour mu gaaw ci yow day yomb.
Effectivement.
Ba ma gisee nit ku koy def, damay toog di ko xoolaat, da nga la xam ne xaw ma dañoo xamul, xaw ma man maa xamul tamit.
Non, ñàkk xam la. Ni nga ko xamee nii lañ ko xamee wu rek.
Waaw, noonu lay demee. Waaw, bu defee daal man mën naa cee boole nenu baxal, naa ko booleeg nu mu tuddati, mayonnaise.
Mayonnaise.
Mais pas omelette.
D'accord.
Wala boog nga jël sa omelette, peut-être def ci leneen ak leneen. Mais boo jëlee omelette ak kii daal boole leen moom, omelette ak nu mu tuddati, surtout ñoom ñaar. Ak mayonnaise moom.
Ak mayonnaise.
Ñoo xam ne dañ leen di bëgg a boole. Léegi nag imaginez Pape, ki ni ko jaay ma kii, defal ma omelette. Mu defal la omelette, defal la sauce ba pare defalaat la sauce. Xam nga ñaari diwlin a ngi noonu, ñaari diw yu bokk. Ba pare nga ne ko def ci mayonnaise.
Noonu la la gars yi di def.
Noonu la ñuy def sax lu ci bëri, mu nekk ñetti diw yu bokkul yoo xam ne bu ci nekk am na diwlin. Léegi nga def ko ci mburu mi lekk ko, bu yàggee yooyu day indi ay feebar. Moo tax
omelette bi kese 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 niin na.
Waaw. Te léegi foofu Pape, nen li muy baax baax, am na ñoo xam ne dañ ko war a moytu.
Dëgg la, waaw.
Donte wax nañ fi yu baaxaay. Ki amee asthme, en général nen day favoriser crise d'asthme.
D'accord.
Su ko mënee Waaw, bu ñu baxal.
wàññi. Bu ñu baxal bi. Wax bu ñu boo bàtt bi noonu da ngay faj.
Waaw.
Mais bu ñu baxal bi.
Bu ñu baxal laa, bu ñu baxal. Bu ñu baxal bi en général boo koy lekk lu bari, wala omelette bi, am na ñoo xamante ni mën na yëkkati seen crise d'asthme.
D'accord.
Comprendre? Non, bi bee waxuma ko, bi ñuy baxal bu di naan waxuma ko noonu, mais maanaam tey nga jël nenu baxal.
Waaw.
Kee ki am asthme la, day faju. Moom day jël nen bi def noonu, du am dara, waaw.
Nen bu ñorul.
Waaw, mais ki nga xam dafay am ay asthme, lekk nen bu ñorul lu bari, day favoriser crise asthme, di ko daaneel lu bari.
Waaw, baxal nen lekk ko wala mu kii ko.
Wala mu omelette ko, waaw, yow moo ci yam. Da koy faral di lekk lu bari rek.
D'accord.
Boo seetloo, boo amee seetlu, da nga gis ni asthme am da koy daaneel. Am na yenn feebar yu bari tamit nit ki di ko def, bu bàyyee omelette. Omelette tey ñu bari ñu ngi feebar yenn feebar yi. Suñ ko bàyyi woon lañuy tane.
Kon daal en résumé, nen kenn war ko omelette kon en réalité.
Ah non, baax waaw.
Ah, di nga wax ni kay loolu leen mbir professeur. Ah, bu ko jaar ci digg bi rek, waaye nag en réalité kon omelette ci boppam la ñu war a bàyyi parce que nen bi saaf nañ nen bi ba pare mu bëri diwlin.
Bëri diwlin, waaw kay, waaw.
Te sur le plat dafa gën a efficace, mais dafa mel ñu bëri xaw ma
Waaw kay, waaw, moo gën, gis nga.
Parce que moom xam nga du naan diwlin.
Du naan diwlin, waaw, mais fee diwlin bi, gis nga, diwlin boobu day indi problème yu bari.
Omelette moom day naan diwlin.
Day naan diwlin, waaw kay, mi ngi noonu. Waaw, léegi nag bu ko defee ba pare nga jëlaat mayonnaise nga di defal la ko, te mayonnaise diwlin la, il faut ñu xam loolu.
Waaw, diwlin la, c'est vrai.
Donc diwlin yu bari yooyu Bati ko.
ak diwlin bati ko. Voilà.
Te diwlin bu ñorul la, donc mën na indi yeneen, xam nga, bee sax xëy na diwlin bi xaw na kii. Donc bu ko defee nag yooyu boo koy jël tout le temps, tout le temps, bu yàggee dana indi yeneen feebar.
Dëgg la, dëgg la.
Donc loolu mooy problème.
Léegi nag bëggoon nañ xam ci consommation, kon ci bu dee ci nen moom, nenu poulet du pays, nenu ginaaru ordinaire, nenu ginaaru olof, mooy nen bi tax ñuy wax mooy faj.
Waaw.
Kon féete na côté. Nen yi ñuy jaay supermarché yi taxul ñuy wax. Wala si may ga yeeg yooyu. Léegi nag ci ñaari nen yi, nen bi ñor ak bi ñorul, ban moo si gën nit ki di ko consommer?
Nen bu ñor ak bu ñorul.
Maanaam xam nga omelette moom teg nañ ko Léegi nen bi ñu baxal ak nen bi ñu baxalul, comme nit ki di toj nen di ko naan directement.
Teg nañ ko, waaw.
Ñaar yooyu ban moo ëpp njëriñ?
Non, toj na naan ko moo gën.
Ah, moo gën.
Moo gën, mais nit ñi duñu loolu, tàmmuñu ko, bëgguñu ko, waaw, du neexul.
Waaw, neex, waaw, neexul, day lewet.
Day lewet bu la mu kii.
Waaw.
Mais loolu moo gën. Ndax boo seetloo sànq sax, maanaam la boo jëlee om ne kii bi, kii même sax loolu boo koy naan day da nga gis day xaw Day ngay gaaw.
Day lewet, da ngay gaaw kay.
Def ko nii naan, mais du neex.
Du neex.
Comprendre?
Mais garab la.
Mais garab la. Donc mais yooyu mooy gën. Mais n'empêche tamit nen bu ñor tamit baax na, am na ay Vertu, waaw, am na ay vertu.
Biñ baxal.
Mais bële mooy ëpp, comme mi ngi mel ni toujours rek, Pape. Jëpp gis nga togg, lépp luñ togg lu ci bëri, biñ toggul mooy gën parfois.
D'accord.
Lépp loo baxal mu ñor, bi gën a néew baxalin moo gën que bi gën a yàgg. Parce que ferñeent yi toujours lu koy rey, lu koy éliminer rek, yaa ngi ci problème.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga comprendre nga fi waxee wala déet?
Comprendre naa, parce que li tax ma comprendre mooy, xam nga nen bu bi nga naan bu ñorul bi ñu naan ko moom moo gën, loolu fekk na ko de. Mais ci biir baxal bi damay gis sportif yi nga xamante ni au niveau lañ. Ñu si bëri chaque jour bu ñu xëyee dinañ toj nen naan ko.
Naan ko.
Am loolu kon féete na ko Mais ñi si ñiy baxal nen tam si tubaab yi, waxuma fii nag, tubaab yi damay gis bu ñuy baxalee nen, duñ ko baxal ba mu ñor xom, comme que ñun xam nga boo baxalee nen fii ñun boo ko tojee nen bi sax da ngay obligé jël paaka di ko dagg, Day def benn forme.
Ok. Di ko dagg. Forme, waaw.
Day ñor xom. Ñoom bu ñu baxalee nen, bu ñu ko tojee, lu zone bi nekk ci biir day continuer nekk liquide, peut-être blanc bi ko wër dina xaw a formé, Mais li ci biir da nga si day tooy.
waaw. Day tooy, day kii, waaw. Donc pour garder kii bi la quoi.
Voilà.
Pour garder ferñeent yi.
Bañ ko baxal bu mu ëpp.
Waaw, boo ko baxalee bu mu ñëw, ferñeent yi day dee, bu dee rek amatul njëriñ. C'est que toujours loolu mooy suñu problème. Moo tax crudité tey légumes yi tey Pape, tey bu fekkoon tey science da nga jël benn ay xale yu ndaw, nga ber leen fii, jël yeneen xale ber leen ci beneen kër. Exemple quoi, xam nga comme chinois yeeg yooyu gars yi bi ñu def recherche ni ñuy def. Nga jël xale yu ndaw yi di leen jox ay légumes yu kenn toggul, muy crudité. Légumes yu yoo xam ne ci tool ba rek nga jógee raxas jox leen ñu koy lekk noonu. Muy carotte, salade, chou-pommé yooyu. Nga jël ñoo xam ne da nga jël yoo xam ne dañ koy togg baxal ko ba mu ñor jox leen. Buñ màggee di nga di gis différence ñaar ñi. Di nga gis différence ñaar ñi.
Loolu lu jar a expérimenté la.
Waaw kay, non, da waaw, da ngay gis parce que Waaw, duñ bokk, ñi ñooy gën a wér fuuf, ba mutu sax ñooy gën a gaaw a màgg, ñooy ëpp kàttan, ñooy gën a développé.
duñu bokk quoi.
Parce que bële mooy ferñeent ya ca nekkoon lañ soxla woon lañ rey moo fa nekkatul.
Dëgg la.
Loolu mooy problème, lañ soxla woon tax ñu ko utiliser, loolu moo fa nekkatul.
Wax nga dëgg de.
Donc loolu mooy problème bi quoi.
Loolu leer na yaakaar naa. Boo jëlee nen baxal ko ba mu ñor xomm. Daanaka li tax ñu si wax nekkatu ci.
Nekkatu ci, waaw kay.
Moo nga jël léegi bi togg leen ceebu jën.
Ceebu jën ñoo yam, waaw.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Man nay bàyyi xel.
Ban nay bàyyi xel.
Nen boobu nen baax na, lii baax na, baax na rek nga dem baxal di lekk te gisoo loolu. Nga defee ne dañu doon wax dong mais nen mënul loolu.
Mais xam nga sax Boo continuer recherche, Pape, ngay dawal sa xel tuuti.
fekk ni ko nit ki defee la.
Fruit yi ñuy baxal, est-ce que bari na?
Fruit yi noonu, fruit yi dañ leen consommer direct.
Gis nga mi noonu te gis nga moo tax ñuy am ferñeent yi ñu soxla ñuy baax. Gis nga mi ngi noonu. Mais booy togg nag dafa am foo xamante ni au moins loo xam ne dafa am yenn degré yoo xam ne boo fa eggee rek 100 degré. Bu baxee. Xam nga l'ébullition c'est à 100 degré. Ndox mi bu eggee 100 degré rek foofu la commencé bax. Te 100 degré bu fa eggee commencé bax, am na ferñeent yoo xam ne dañoo gaaw a dee. Yenn vitamines yoo xam ne dañoo gaaw a dee, ndox mi da koy lakk, dootuñu ko am. Peut-être yenn yenn ñoo ci des yi xaw a résistant. Yéegi boo continuer nag di baxal di dem yenn degré yi, day mujj yëpp day dee. Léegi bu ko defee nag yow di li ngay lekk, di nga lekk pour suur.
Mais vitamine bi nekk
Fii dañuy baxal ba ndox mi commencé ñeer.
Ñeer, waaw kay. Mooy li ma daan wax ci saxaw bi dute bi rek.
Ñeer. Léegi tam am naa benn question tam bu ma bëggoon tam mu leer si sama xel quoi. Muy diggante nen ak yàpp, dañuy wax comme na ngay wax sànq nen bi ak jël mayonnaise et cetera. Léegi diggante nen ak yàpp, maanaam togg ceebu yàpp, baax la ay nen décoré ko.
Décoré
Wala xam dañ koy def ci xew yeeg yooyu. Loolu tam bëggoon naa nga wax ñu ndax c'est bon ou pas.
Waaw, mën nañ ni xam nga bon mën na bañ a garaaw sax. Comme mën na garaaw, mais dañ développé yëpp nga xaar. C'est-à-dire boo gisee ñu bëri en médecine dañ lay wax ne bëgguñu nen ak yàpp di ànd. Comprendre? C'est-à-dire fi ñu ko lenn la rek mooy éléments yi ñu am dañ ko xaw a niroole. Les protéines, affaire yooyu.
Daa bari lu ñu bokkule.
Dañ bari lu ñuy bokkule. Léegi li nga doon jëli ci kii, am nga ko ci kii. Kon koy jëratu ko, exemple.
Ok, d'accord, je comprends.
Tey su ma doon leb si 5000 ci yow, wala leb si 5000 ca Moussa boutique bi, ñëw nga lebal ma 5000, est-ce que jarati na may dem ci boutique bi di jël 5000?
Non.
Waaw, noonu rek lay demee, foofu rek lañ ko teg. Mais ñoom ñaar dañu bokk yoo xamante ni dañ koy Waaw.
Daa war ñu bokkule. Ñu bañ nag mu ëpp.
Waaw kay, waaw, mi ngi noonu. Moo tax am si daal waroo leen a boole quoi. Mais ñun nag moom yooyu yëpp duñ ko kii.
Waaw, soo bu koy dégg lu bari nen ak Waaw, mais nekkul lu garaaw loo.
yàpp, waaw. Waaw, non, yaakaar moom mën na indi yenn kii de. Surtout bu fekkente
Dafa xew léegi nit ñi buñ toggee yàpp yi dañ jël nen.
Nen yi def nag taamu nañ ko moom.
Voilà.
Taamu nañ ko moom. Léegi moom bëri na ci xew yeeg yëpp moom. Mu kenn mënatu koo bañ sax ne ni.
Waaw.
Noonu lay demee quoi.
D'accord, loolu
Mais nag décoration la rek, mais du farata tamit.
Waaw.
Du farata.
Waaw, bu njëkk ba de ceebu yàpp ngénte ceebu yàpp rek la woon.
Waaw kay.
Mais léegi moom ceebu yàpp yi xumb nañ trop.
Waaw kay, waaw, day xumb léegi.
Mu mel laax yi ni ñuy xumbee léegi.
La yoo xam tàngal sax dañ ko ci teg, ay tàngal ak.
Waaw.
Surtout bu dee xew ngi ndaye lay xew ma. Dañ ci lu ne lañ ciy teg.
Xumb na trop.
Mais nag bu yàggee nag Pape, yooyu day dem ba finalement day yàq santé doomu aadama.
Baaxul kay, vraiment baaxul.
Tey buñ jëloon cere tam xarit, niñ koy defaree baaxul.
Baaxul, waaw.
Parce que dañ Waaw, gis nga dañ ci def beurre beeg affaire yooyu.
koy benn vidéo. Waaw, nekkatul cere normal.
Nekkatul cere normal quoi. Donc yooyu day indi Noonu lay demee.
Day indi problème. Ba pare jëlaat tibb ci ñeex bi sotti.
Waaw.
Noonu ñu koy def.
Kiyee ko.
Voilà.
Wala buy fanaan sax di forox, buy fanaan rek di forox.
Nekkul cere naturel.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Waaw, cere naturel du gaaw a yàqu.
Yow bu ko defee nag décoration yooyu ñuy def nag day dem finalement day indiwaat yoo xamante ni c'est baaxul ci wér-gu-yaram.
Dañ koy bomb loolu la ko Bomb cere ji.
bomb.
Waa ji ko woowee bu neex ñoo leen bomb cere ji.
Waaw.
Sotti ñeex bi
noonu. Sotti ñeex bi mi ngi noonu. Macha Allah.
Parce que dëgg loolu leer na kon quoi. Loolu leer na, macha Allah. Kon professeur, boo amee loo koy tëjee ñu tàggatoo ba semaine prochaine incha Allah.
Waa, li ñuy tëjatoo rek mooy bu fekkonte ni de dëkk bu développé la, wala boog ba dëkk boo xam ne nit ñi xam nañ li ñu bëgg, xotti nen yi mën nañ ko bañ a sànneeti.
D'accord.
Xotti nen yi mën nañ ko bañ a sànneeti.
Xottu nen koy bañ a sànni.
Waaw, wala di ko consommer. Wala ñi nga xamante ni tey bëgg nañu am calcium, buñ demee ci jaaykatu nen yi, ñi nga xam dañuy jeex xolli nen di jaay, xam nga foofu ñoom dañuy xolli, am na ñuy yor.
Waaw, dañ koy dajale lu bari sax.
Lu bari. Boo leen joxee benn somme bi, benn 1000 francs wala deux, ñu dajale la ko nga ñëw ramasser. Boo ci amee ñett ñu jaay nen wala ñeent.
Nga am may kay rek kay boo fa demoon tey teg fa mbuus ne ko nen boo toj defal ma fi.
Waa kay.
Dañ ci am lu bari.
Bi ngi noonu. Bu ko defee nag nga jël ko yëpp def ko sa kii nu mu tuddati, mixeur, mix ko ba mu kii, nga lay ko sa tamit su nga fa mu nooy. C'est-à-dire tamit garab il faut ñu xam ne ñu koy préparé, parce que mënoo ko jël noonu rek, day xaw a day indi kii.
Waaw, day ñagas. nen Pour mu mokk nekk sunguf dafa yeex.
Day ñagas. Waaw.
Foo nga am loo ko walee dëgg-dëgg pour mu nekk poudre bu nooy nepp. Voilà.
Te tamit ñi nga xam ne dañoo amee goitre, bon, expérience la nag, du waxuma nag day koy faj nag, buñ ko mënee expérimenter nañ ko def. C'est-à-dire bu rek bu ñu amoon xottu nen yooyu.
Waaw.
Jël citron, lingom pur nag. Boo xam lingom boo xam ne yaa ko defal sa bopp.
Waaw.
Jël xott yi def ko ci, bàyyi ko ba mu seey. Ñu di ko consommer, bu amoon ci 1 litre exemple. Def
Day seeyal xott yi limon bi wala?
Normalement.
Maanaam xottu nen bi quoi.
Xottu nen bi.
Waaw, ba ak limon.
Ak limon. Waaw, normalement dafa war a seeyal.
Est-ce que
Léegi bu ko seeyalee nag nga bàyyi ko ba mu kii, nga jaxase ko di ko naan, mën na parce que xam nga xotti limon, xam nga limon day seeyal xor.
Limon. Ah, loolu dama xaw ma ko woon.
Te loolu am na ñu ciy faj, mais c'est pas, am na ñuy faj feebar yu bari daal. Waaw, mais nag calcium bi bii moo gën a efficace. Boo ko defee non pourtant nit mo seet waaw,
Non, loolu naa.
Nañ yemale foofu vidéo yi, nañ yemale foofu.
Kii wul nen mi, xottu nen yi. Après def ci citron.
Nga def ci citron, bàyyi ko mu fanaan.
bàyyi ko Bàyyi ko yàgg quoi.
Fanaan.
Ah, du effet immédiat quoi.
Non, du effet immédiat.
Waaw kay Nga yàkkamti.
Nga bàyyi ko, waaw. Léegi après nga kii ko ba nag bu seeyee tamit, lu mu seey seey di nga gis dina kii ci suuf quoi.
Waaw, dem karawaay.
Waaw, boo koy naan da nga koy yëngal.
Waaw, li ci dem ci li nga ci soxla dem na ci limon.
Dem na ci limon bi nga koy naan. Loolu defe naa ko fi expérimenté woon sax, même ci ay rhumatisme, feebar yu bëri mën na ko faj. Bëri bëri, parce que calcium 100% la moom.
Waaw, calcium la moom.
Waaw, moom calcium koy ngay am ba doyal moom. Doyal.
C'est vrai.
Waaw, donc mi ngi noonu. Loolu daal lañ ci amoon ci lu ñuy yokk baax.
Baax na, baax na, macha Allah, baax na, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla may dégg topp rek.
Amin, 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 amin.
Waaw, parce que ñu fiy dégg yëpp, wax dëgg Yàlla, koo koy expérimenté. Di nga ku bëgg a dund dund gu sell daal, am nga possibilité yoo dundee dund gu sell. Ci biir lépp li muy jaxasoo jaxasoo. Waaye li ñu naan lu mu lëndëm lëndëm rek, am na benn leer buy topp des fois fenn foofu sa bët dina ci mën tege.
Bente.
Léegi nag yaay am cawar teg topp leer boobu. Boo ko pour mu génnee la ci lëndëm gi, wala nga tàyyal.
Nga tàyyal, waaw.
Tàyyal la dox dem ci leer gi. Mais lu lekk jaxasoo jaxasoo, kenn ku si nekk bu amee volonté wu lekk-lekk bu baax, am nga possibilité mën ko def. Loolu moom am na.
Am na effectivement.
Voilà, kon professeur, xam naa ñu ngi lay remercier bu amee.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, du nuyu mbokku internet yëpp.
Léeg-léeg xam nga da ngay tàggoo di tàggoo di dem, parce que da ngay tàggoo am yu ñëwaat sax te comme nekkuñu plateau télé moom.
Waaw, loolu dëgg.
Am nañu liberté.
Am nañu, ñoo am suñu liberté bopp, waaw, ñoo moom suñu kii bopp.
Waaw.
Waaw, lépp njariñ la rek. Xam nga xër rek moo tax mooy waral loolu. Xër mu boo nit moom bu xëree, lu mu def xeeb ko. Donc te buñ sañoon ñëpp wér daal.
Dëgg la.
Waaw, buñ sañoon ñëpp wér. Donc loolu noonu la rek moo tax moo waral yooyu yëpp. Waaye nag Yàlla baax na. Li olof di wax rek, yoon yemul ci benn. Waaw, bu ko defee buñ continuer ndànk-ndànk rek, buy toq toq rek, bu yàggee siwo bi dina fees.
Incha Allah.
Donc buñ continuer vidéo yi daal ren ba déwén, dina am loo xamante ni dina mën a nekk njariñ ci askan wi.
Bien sûr.
Donc loolu la ñuy tàggatoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.